Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, am mbégte dajawaat ak yéen ci bis bu nekk ci bu waxtu bi jotee, ñu fas yéene ci ànd ak kii di Merry Beye Diouf, ñu fas yéene waxtaane lii ci internet bi wala li xew ci biir internet bi. Bari na week-end bi yëpp am na ay image wala vidéo wala ay information yu leen rëcc. Télévision Futurs Médias du bàyyi dara, lépp lañ fas yéene ñëw di leen di ko partager ak yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, mais aussi yéen internautes yi mën ngeen ñëw suivre ci Facebook, Twitter ak Instagram bu Groupe Futurs Médias wala hashtag bii di sunu net bi nga xam ne hashtag bu ñu teg la ngir yéen ñi seetaan wala suivre Télévision Futurs Médias, lépp li ngeen xam am comme ay image bëgg ñu partager ko tous les jours du lundi ba jeudi, ñu fas yéene waxtaane li ci internet bi. Mary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mamadou, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo safoo di seetaan TFM, surtout à cette heure là. Donc di leen naan rek dal leen ci jàmm, yéen a ngi seen biir émission li xew ci net bi. Donc comme ni ko Mamadou Ndiaye waxee rek, ñu fas yéene waxtaane lépp lu xew ci internet bi, moo xam site yi, moo xam réseaux sociaux, moo xam leneen ak leneen. En tout cas daal internet géej la te ñun ñu ngeeg suñu gaal ci biir, Mamadou.
Ñu fas yéene ko partagé ak yéen. Mën ngeen ñoo envoyé seen i vidéo wala seen i commentaire ci sunu li nga xamante ne mooy email bu ñu fi teg muy sununet@gfm.sn wala ci Facebook, Twitter ak Instagram ak hashtag bii di sunu net. Lépp dinañ ko gis comme commentaire, ñu partagé ko ak yéen waxtu bu jot. Mais dañuy démarrer ak actualité yi nga xam ne moo xew ci site internet yi actuellement en temps réel ngeen koy jot. Bu ñu jiitoo fële ca IGFM di site internet bu Groupe Futurs Médias, mën nañ ci jo xool ci xëtam bu njëkk bi nga xam ne gis nañ ko muy mbirum coronavirus la actuellement li lëmbe àddina, muy le mal est aussi dans les caisses de l'État. Loolu la IGFM xëyee tey ci xëtam bu njëkk ci li nga xamante ni comme ay information la yu muy partagé ak ñi nga xam ne ñooy lire site internet bu Groupe Futurs Médias www.igfm.sn. Mairie, yeneen site internet mën nañ ci xool.
Man de man Seneweb laa dugg, Mamadou. Ba ma duggee Seneweb nag, ma daal di gis li nga xamante ne moo di propos yi nga xamante ne moom la ñu prêté kii di femme ambassadeur suisse bi. Ndax instant bi nee nañu ko ne dafa tenir ay propos ci page Facebook am, ay propos yoo xamante ne on peut les qualifier de racistes et de néocolonialiste. Donc ñi aussi di wax ne que ne dafa am ay détérioration des conditions de travail yi nga xamante ne ak licenciement employés locaux yi nga xamante ne fële ñooy liggéeyee fële ci ambassade suisse. Et puis que depuis 3 ans nee nañ dégg dañu constaté que ne li nga xamante ne moo di diplomate ambassade suisse yi dañ ambassade suisse dañuy manquer de respect et d'inégalance envers la République du Sénégal. Xanaa di wax rek ne li mu wax ci page Facebook am boobu da doon expliquer que ne dafa recevoir ñaari invité yoo xamante ne ay Camerounais lañu, ay doomu maanaam ñi ñu am alal lañu, Mamadou. Donc ñooñu di jëfee daal nu leen neexee, nu leen safee. Te tamit mi ngi wax tamit le fait que bu ñenn ñi di jàll ak limousine yeeg BM yi, ñun ñëpp ñu war a toog xaar, nee na moom loolu munu ko. Donc loolu daal lay fustigé ci biir texte boobu nga xamante ne moom la publier ci biir Facebook, Mamadou.
Facebook, après Seneweb daal di koy reprendre.
Waaw, Facebook. Donc Seneweb moo ci def benn papier, reprendre ko, daal di nekk voilà, elle a tenu des propos racistes ak yoo xamante ne daal yemewul maanaa ci dëkk jàmbur.
Seneweb moo ci def benn papier. Voilà, muy xibaaru site internet yi. Bari na ci ay site internet yi ñuy yër, partagé na ko ak yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Ci bu waxtu wi jotee ñu fas yéene partagé ak yéen li nga xamante ni mooy xew ci internet bi. Di ngeen am ay vidéo ci kanam léegi, du sax mën nañ ko jàppee surprise, mais ay images yu inédites yoo xam ne gis nañ ni ci week-end bi partagé nañ ko, sénégalais yi partagé nañ ko, ñu fas yéene ko partagé ak yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, yéen ñu ñuy suivre partout dans le monde ci réseaux sociaux yi, que ça soit mu nekk Facebook, Twitter wala Instagram, wala aussi ci yee ay sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp di gën a rafetlu seen kóllëre ci Télévision Futurs Médias. Leneen li xibaar bi nga xam ne am nañ ko ci week-end bi aussi mooy vidéo bi nga xamante ni mën nañ ko jàpp dafa viral ci réseaux sociaux yi, mooy vidéo yi nga xam ni député yi déplacé woon demoon fële ca coowal Ndingler, coowal suuf yi xewul fële ca Ndingler. Mbirum Babacar Ngom ñu ko ci tudd, gis nañ déclaration ak yi fi jot am comme xibaar. Mais am na benn vidéo bi nga xamante ni gis nañ ni ay député ñoo déplacé woon ngir dem xool li xew ci mbirum suuf soosu, mais dafa fa amoon beneen surprise bu leen ci fekk. Vidéo bi nag gis nañ ni site d'information yëpp partagé nañ ko depuis ci suba ak léegi. Bu élément bi pare mën nañ dem dégte leen ko, mairie ñu ñëw yaatal ko.
Ayca.
Voilà, mu nekk vidéo bi nga xamante ni gis nañ ni kii di député yi déplacé woon demoon fële ca Ndingler ngir fexe jël am information yu war wala yu wér te wóor ci mbirum coowal suuf yi ñuy tuumal ki nga xamante ni mooy Babacar Ngom. Gannaaw bi mu fi génnee def fi conférence de presse indi ay leeral. Vidéo boobu nag, gannaaw ba la waa Sedima génne benn communiqué préciser que ni ñoom yëguñu woon ni député yi dinañ fa ñëw, ba kooku ki nga xamante ni moo fa ñëwoon, benn nit ku ñu gis mu ñëw moo gérer sécurité bi, mu yoroon sax pistolet di leen di dàq ñi nga xamante ni ñooy député yëpp.
Pistolet. Waaye Sénégal nag daa neex de, Mamadou Ndiaye. Léegi daal nit ñi dañuy yor pistolet rek, ku dugg rek ñu ne.
Mais bu fekkee moo yor mbirum sécurité bi, je pense am na droit port d'arme, duñ ci commentaire.
Ah, kon nag ayca.
Mais li nga xam ne comme information la, waa Sedima génn nañu def benn communiqué préciser que ni ñooñu député yi ñëwoon fa, ñoom yëguñu ko, te ñi nga xamante ni moo géré woon sécurité bi amul woon information que ni li nga xamante ni aussi mooy visitu député yi, ñoom amu ci woon ne lu leer que ni ñooñu dinañ fa ñëw. Ba moom tamit da doon def li nga xamante ni mooy liggéeyam ngir préciser que ni groupe Sedima n'a jamais été informé de cette visite. Donc loolu nañu fësal ci seen communiqué. Mu nekk xibaar bi nga xam ne jot nañ ko gannaaw vidéo boobu nga xam ne gis nañ ni tey ci suba ñëpp nga ko doon partagé. Je pense bien ñun sax am nañ ko bu élément bi pare ak régie mën nañu leen dégtal vidéo bi. Voilà, kon dinañ ci ñëwaat gën koo gën koo gën ko yaatal.
Man sax Mamadou, ci affaire Ndingler boobu dinaa si surux dugg ci ñi nga xamante ne moo di population Djilakh yi. Ndax ñoom it ci xeex bi lañ bokk, ndax léegi nee nañ ñoom dañu tourner en dérision li nga xamante ne moo di conférence de presse bi nga xamante ne Babacar Ngom di patron Sedima moo ko defoon. Te léegi nag nee nañu ñoom dañuy woote marche nationale boo xamante ne dañ ko bëgg a def à Dakar le 17 juillet. Donc ñoom tamit dugal nañ seen bopp ci xeex bi. Et te Mamadou, man li ma gis mooy que ne actuellement coowum suuf li dafa jóg bu baax. Ndax gannaaw affaire Djilakh bi, affaire Ndingler bi, am na léegi benn xibaar bu ñu jot ba boo xamante ne kër Samba Kane fee ca Bambey la xewee. Nee nañ kii di député maire Khalil Ibrahima Fall moom daa ñëw daal di jël 250 hectares, daal di ko jël moomal ko boppam.
Coowal suuf bi nekk na d'ailleurs hashtag boo xamante ni ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy gis, mu nekk Facebook, Twitter ak Instagram. Sénégalais bu ci nekk di ci yéey yàbbi, ku nekk ngi ciy joxe xalaatam. En tout cas nekk na information boo xamante ni actuellement mën nañu wax ni moo lëmbee internet bi fii ci Sénégal, mbirum suuf.
Bu baax a baax.
Gannaaw bañ fi doon waxee mbirum littoral beeg ci fan yi ñu génn, léegi nag mi nga ca mbirum suuf yeeg li xew Djilakh entre Ndingler ak coowal Babacar Ngom bi. Gis nañu ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi, site d'information bu ci nekk mi ngi ci indi ay leeral ngir sénégalais yi gën a xam li nga xamante ne moo xew ci mbirum suuf si.
Waaw Mamadou, bu ñu jógee foofu rek, man dama bëgg ñu dem ci mbirum dibi bi.
Ah.
Ah, parce que xam nga week-end bi, yow est-ce que bëgg nga dibi sax?
Ah, dibi ko sénégalais bu nekk bëgg na dibi.
Mais est-ce que bëgg dibi gazelle?
Non, loolu moom mosuma ko ñam moom, xam naa ni.
Mosoo koo ñam. Ah, en tout cas daal coowal dibi bi moom la réseaux sociaux yëpp yor lëmbee ko. Mu di li nga xamante ne moo di dibi bi nga xamante ne mooy jar 100 millions. Umpuleen nekk ne ministre de l'environnement moom dafa jëloon 6 gazelle yu ñu tuddee ay oryx. Professeur nee na luur bi lañ koy woowee wala kooba gi. Waaw, ñu jàng ci tey rek.
Waaw.
Donc ci wolof, waaw, noonu lañ koy woowee.
Ci wolof ñu koy woowee.
Léegi ministre boobule moom moo jëloon six gazelles yooyu pour parc personnel am. Ci diggante bi nag dafa am ñaar ñoo xamante ne dañu décédé. Léegi nag nee nañu ñaar ñooñu, benn source moo révélé que ne ñaar ñooñu dañ leen a dibbi. Donc depuis nag jour boo depuis bi mu ko waxee ci internet bi nag, muy Facebook bi, muy Twitter bi, muy Instagram bi, yépp jël nañu li nga xamante ni mu di dibi oryx. Bu ma jumul sax Mamadou, même am na affiche Black Lives Matter bi dañ ko détourné daal di ko def Oryx Lives Matter.
Je pense image boobu moo nar a nekk image du jour, ndaxte gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Li nga xamante ne moo xewoon, dañoo jël prétexte bi nga xamante ne moo xewoon fële ca États-Unis yi nga xam dañ doon def Black Lives Matter bi nga xamante ni dafay ne hashtag la woon. Sénégalais yi tamit créé nañu Oryx Lives Matter mi nga xamante ni aussi loolu mooy la vie des oryx compte, maanaam dunduk oryx yi ñoom tamit compte na. Je pense image bi pare na ci ginnaaw, mën nañ ko gis image bi nga xamante ni mooy oryx bi nga xamante ne li ñu tuddee Oryx Lives Matter, moo nekk image bu nekk bu am solo boo xam ne sénégalais yi ñoo ko détourné ngir wone seen ñàkk ànd ci li nga xamante ne moo xew ci mbirum oryx yeeg gazelle yeeg ak ki nga xamante ne mooy ministre de l'environnement di Abdou Karim Sall. Mairie, gis nga image yi.
Waaw, gis naa ko. Man kay affaire yi man daf maa xaw a jaaxal, mais oryx ñaata lay jar, Mamadou?
En tout cas yi ñu jot a jot comme xibaar, nee nañ du jar moins de 100 millions.
Moins de 100 millions. Ñu daal di ko dibi.
C'est que dafa nekk espèce yi nga xam ne dafa rare. Du ma spécialiste ci yëf yi, mais ñëpp gis nañ ni dañ ne oryx ak gazelle ak ñoom dañoo nekk ci jamono ji nga xamante ni dañoo nekk en voie de disparition. Moo tax ñu ci bari ji ci critiquer ñi nga xam ne mooy ki nga xamante ne mooy ministre de l'environnement. Dañ naan oryx yi, moment bi nga xamante ni lañ leen ñuy jëfandikoo nii ci moment bi, monde bi yëpp ñu ci bari, parc yu ci bari sax daanaka amuñu ko. Dafa nekk espèce boo xam ne en voie de disparition la nekk.
D'accord, Mouhamed, xëy na bu régie bi pare rek mu tegal ñu image bi.
Image bi.
Sinon balaa xëy na si kanam dina ko teg. Balaa loolu rek ñu daal dama bëggoon rek ñu jàll ci affaire Cissé Lo bi ak Yakham Mbaye. Xam nga ne semaine passée wax nga ci, ma wax ci. Donc semaine bi tamit am na ay nouveauté.
Lu ci nga xamante ni mi ngi ci mooy suivi de l'information.
Suivi de cas.
Mbirum Cissé Lo bi nga xamante ni audio yeeg fi mu génn ak fi mu yegg seeg yooyu, moom fan la mujjee? Am na ay xibaar yi nga xam ne yenn sites yi génnee nañ ko sànq ne d'ailleurs doomam sax dafa doom yi dafa yóbbu ci kanamu yoon ñi nga xamante ni ñoo ay doomam.
Effectivement, gannaaw balaa loolu sax dañ ñu yëgal d'abord que ne moo kooku di avocat wu Yakham Mbaye moo ñu yëgal ne kii nga xamante ne moo tax ba audio bi fuité, xam nañ ko, te nee na tamit il y a un organe de presse qui est incriminé dans l'affaire. Donc xam naa du moytu du ñàkk dinañ def suivi de cas. Mais ci gannaaw loolu, Cissé Lo nee nañu doomam yi dañ ko hospitalisé clinique. À la suite de ça nag mu daal di mer, daal di porter plainte contre ay doomam, daal di parce que ñooñu defe naa doomam yi dañu nangu ay téléphone am. Donc moom it mu daal di porter plainte contre ay doomam, daal di leen yóbbu dikk.
Mu nekk xibaar bi nga xam ne gis nañ ko tamit ci site information yi. Di fàttali yéen a ngi suivre li nga xamante ne moo xew ci internet bi. Tous les jours lañ leen koy proposer li xew, information yi jàll ci site d'information yi ci Sénégal gi yëpp, jiite ci ak site bu Groupe Futurs Médias di igfm.sn, www.igfm.sn. Information en temps réel ngeen koy am, ñu koy partager ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Am na yeneen i xibaar yi nga xam ne intéressé na leen yéen téléspectateurs yi, mais surtout yéen internautes yi ngeen am ci seen kaddu, ndaxte li xew ci internet bi tamit mooy li xew Sénégal, te li xew Sénégal la leen Télévision Futurs Médias wala Miroir du Sénégal di proposer tous les jours. Yeneen yi nga xam ne wax nga ko sànq ci Moustapha Cissé Lo, affaire Moustapha Cissé Lo, di wax toujours di insister, ndax je pense partie bi mën nañ ko jël jagleel ko sénégalais yi ci sensibiliser leen ñuy fexe audio yi di bañ di génn. Semaine bii ñu génn waxtaan nañu ak ki nga xamante ni benn avocat la du maître Ousseynou Ngom, mu ñëwal ci li nga xamante ni mooy solo su audio yeeg ñu bañ di ko génne, surtout ñi nga xamante ni ñooy ay administrateur groupe WhatsApp.
Effectivement, Mamadou, daal dinañ si wax la semaine passée, mais nit ñi dañu war a comprendre que ne léegi dafa am loi boo xamante ne dafay régir lépp li nga xamante ne mu di réseaux sociaux, mu di internet bi. Donc ngeen daal di def très attention ñi nga xamante ne ñooy admin yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor groupe yi. Du sax groupe WhatsApp rek, am na tamit groupe Facebook. Donc loolu yëpp dafay engager sa responsabilité pénale. Ngeen bàyyi si xel bu baax balaa ngeen di partager leen wala kenn di partager leen. Te aussi li ngeen di wax, Mamadou, li ñuy naan na rafet rek. Lu mu mënti nekk na mën na rafet, ndax àdduna dafa gudd tànk. Ndax gis nga nit ku bëgg a def lu bon moom doo ko teree def lu bon. Donc ñu def attention rek te di xalaat aussi chaque fois balaa ñoo def dara si wàllum internet bi, WhatsApp bi wala Facebook bi.
Duñ ci jóg ci di leen ko wax, di ko sensibiliser wala di ko gën a ñaax ñi nga xam ne ñooy sénégalais waaye partout dans le monde, fépp sénégalais yi nekk. Information yi balaa nga ko partager na nga ko xool bu baax, ndax nekk na lu am solo. Balaa nga partager audio it na nga ko xool bu baax, di xool ba xam ndax wér na. Ñun ñii dinañ leen accompagner di xool yenn xibaar yi nga xam ne wér na wala wérul, lan moo ci information bu baax bi, lan mooy fake news comme ni nga xamante ne mooy langage bi ñu utiliser ci internet, lan moo ci li nga xamante ne lu baax la lu ñu war a partager wala lu ñu warul partager. Ndaxte jamono ji ñu toll internet lëmbe na àddina, te internet actuellement dafa dem bay ëppi loxo, te ku ci nekk mënu ko utiliser. Ndaw ñi mën nañ ko jàpp ndax mën nañ xam li nga fi nga xamante ne fa la ñuy jaar ak yooyu. Mag ñi mën nañu xam ni yëf yi mën na des ci ñoom seen xel tuuti. Donc li ñu jógtee mooy accompagner leen ba ngeen gën a mën a utiliser li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, mais surtout li xew ci internet bi. Mairie leneen lu ñu mën a jàpp rek, am na yeneen vidéo yi nga xam ne je pense que war nañ ko mën a proposer téléspectateurs, surtout ci week-end bi. Am na vidéo yi nga xam ne reetaanlu na, te loolu ak internet ñoo ànd.
Waaw, loolu reetaanlu na, mais aussi man dama bëgg ci vidéo bi ñuy waaj a seetaan, Mamadou, ñu daal di def benn arrêt parce que genre punchline lay nekk. Ga naam mi ngi reetaanlu, mais dama bëgg aussi ñu daal di def très attention parce que lii li ñu leen nar a won jaaduwut. Reelu na waaye jaaduwut. Kon ñu seetaan vidéo bi daal di ñëwaat def ci tuuti commentaire.
Tey laa mas a gis lii laa la wax. Dindil ma lii. Lii dafa neex a dafa tëjal ma lii. Sénégal a ngi nii nag. Lii moom tey laa yem lii ci Touba moom.
Waaye yéen wàcce leen mbaam mi, lii mooy lan? Lii adaf ko attanul sama waay. Wàcce leen mbaam mi, wàcce leen mbaam mi, yéen a ngi rey mbaam mi di. Kaay ñu wàcce mbaam mi. Booy kaay leen jàpp waay ñu wàcce mbaam mi. Hee, tey de laa mas a gis lii man. Mon frère, wàcceel mbaam mi ba pare, jàpp leen ñu wàcce. Wàccel, ah damay caméra. Man policier la. Wàccel, wàccel. Jàppal ma, wàccel kii ba pare. Wàcce leen, waaw. Jàpp leen. Ay wàcc leen. Lii dafa diis sama waay. Lii xam ngeen ni benn ku am bakkan, ku am bakkan attanul lii. Lii daal gaaw leen. La ilaha illallah. Ah, lii c'est du jamais vu. Jàpp, xaaral, xaaral, ñëw leen, jàpp leen. Non, booy demal ne, dem leen ne. Jàpp leen na ñëpp dem fee. Lii moom kenn mësu koo gis di. Waaw. Ata mais c'est du jamais vu. Du dama bàyyi caméra yi, non, kenn du bàyyi caméra yi. Lii dañ ko war a caméra parce que c'est pas normal. Ah oui, caméra dañ ko war a caméra, c'est pas normal.
Voilà Mary, gis nga image bi ci gis nañ ko ci week-end bi, sénégalais yi ci bari partagé ko. Mu nekk image bi ñu ñaawlu, waxuma sax lu retaan lu, mais lii def dañ koy ñaawlu. Donte nag ci seetlu nañ ni tamit temps yi yëpp ñu ngi koy, ku nekk mi ngi jéem a fexe wut vidéo bu ni mel ngir partagé ko, dénoncer situation yi nga xamante ni moom la ñuy def, moom la ñuy teg ñenn ñi, mooy yenn yi mooy animaux yi.
Effectivement, protection des animaux, ça existe te am na fi. Te lii nii moom si wàllu boppam xam na ne jaaduwul, ndax ki koy filmer mi ngi koy naan bul filmer, ndax ñëw ba ci jël mbaam sëf naam, mbaam sëf la nga daal di ko sëf loo xamante ne moom attanu ko, ndax gis nga ne mbaam bi mi ngi nekkoon en élévation, si kaw la nekkoon, mënatul woon def ndax butéel yi diis na lépp rek pour utum dërëm. Nañ def attention parce que lii mu def jaaduwul, ndax ci kaw tali la nekk. Naam vidéo bi Touba la am, mais daal il faut que ñuy def bu baax attention si li nga xamante ne moo di charretier yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal mbaam sëf yi. Mamadou, lii moom dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax, rafetul dara ci dëkk.
Waaw, rafetul ci dëkk, mais bari na ci comme ni ñu koy waxee téléspectateurs yi, boo leen amee image yu ni mel, comme ni ñu koy defee ci réseaux sociaux yi, am na ay initiative yu am solo yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy créer. Am na ay page Facebook lu ci mel ni luttons contre l'indiscipline des sénégalais.
Au Sénégal.
Bari na ci ay images yi nga xam ne dañ koy dénoncer, à chaque fois dañ ciy am saafara. Genre situation yi dina yegg, image yi dina permettre mu yegg ba ci autorités yi, ñu jël ci ay dogal ngir fexe yi dundinu askan bi ñëpp mën a yemb te yegg si mucc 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 ayib. Nekk na lu am solo image bi, waaye sûrement amaat na yeneen vidéo yoo xamante ni gannaaw bi nga dénoncé ba pare, xanaa di ñu won vidéo boo xam ne dinañu xaw a retaan lu tuuti.
Waaw Mamadou, xam nga actuellement dañu toll ci tabaski te ñëpp fu mu ne nii utum xar la ñuy wut, waaye dafa am benn xar boo xamante ne daal ñooñ daal nee nañu est-ce que duñ ko yóbbu police, ndaxte nee nañ xar bi dañ kaa monté wala nopp bi baaxul wala beneen xar la, benn nopp xar la ñu jël monté ko ci. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Mais noppam la ne.
Ñoo yokk nopp bi quoi. Nopp bi kaa xool. Mu bëgg a yóbbu police ñu déclaré ko quoi, gisoo. Waa ji dafa ko ci nopp.
Non, da ngay wax rek.
Mais noppam la ne.
Bu nga dëgg da ko kole.
Waaye kii du nopp waay, nopp beneen xar la ci def.
Waaye kii du noppam waay.
Beneen xar la ci def. Gisoo.
Waaye.
Ñoo yokk nopp bi quoi.
Faites très attention ah.
Waaye gis nga Mamadou, moom daal nee na nopp bi dañ ko collé, donc xar bo noonu maanaam xëy na boo moytuwul beneen nopp xar bi, non beneen xar, beneen nopp xar lañu jël collé ko ci xar bi.
Nopp xar bi dañ ko collé pour yokk xar bi quoi. Ah ok.
Moo tax mu ne est-ce que duñ ko yóbbu déclarer ko, parce que du nopp benn xar bi, maanaam ñaari xar la en un. Donc ngeen def attention yéen ñi nga xamante ne
Te xaru tabaski léppam moo war a mat. Xam naa daf ko ci collé nii.
waaw loolu la ñu wax, nee nañ lépp war a mat, daf ko ci collé
Li xam naa ne ñoom oustaz yi dinañ ci ñëw gën ko mën a indi ay buñ ci gën a indi ay leeral, ndaxte lii moom vraiment dinañu wax surtout lan la ci lislaam wax, ndaxte xaru tabaski je pense li ma jàng, donte sama jàng soriwul, que ni lépp moo war a mat.
lépp mu war a mat, mais xëy na du caagin tamit, xëy na xar bi daa am rek cicatrice rek comme ñun ni ñuy amee cicatrice.
Li ci internet bi wala li xew ci biir internet bi bari na ay vidéo wala image yoo leen am yoo nga xamante ne war nañ ko gën a mën.
Mën a partager ci éduquer wala sensibiliser, mais surtout parfois informer sénégalais yi, ñu xam ni Sénégal du Dakar rek, am na ci yeneen coin yi nga xamante ni li fay xew yu bari, ñu bëgg ko partager ak yéen gannaaw suñuy édition yeeg information yi ñu leen di jox fii ci Télévision Futurs Médias. Li xew ci internet bi bari na. Mën ngeen ñoo envoyé seeni vidéo ci email bi di sununet@gfm.sn wala ci Facebook, Twitter wala Instagram bu Groupe Futurs Médias ak hashtag bi di sunu net. Mu nekk hashtag bi nga xam dañ ko fi teg ngir lépp luy commentaire wala vidéo wala image yoo leen am, ñu fas yéene ko partagé ak yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Mairie, mbirum coronavirus nag yëngal na àddina. Xam naa ni information inter yi loolu lañ ci njëkkee. Mbirum coronavirus yëngal na àddina ba ci week-end bi am na image bu wër àddina sax. Tey suba ñu ngi ci doon wax, mais ci réseaux sociaux yi aussi réaction yi bari na, muy mbirum ki nga xamante ne mooy Donald Trump di président États-Unis. Image am bi mu solee masque wër àddina, site internet yi, vidéo mooy vidéo yi wala ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk jaaxle, am ci sax ak tiit ak njaaxre, wala moom dañu yaakaar ne ndax moom dafa mujj gëm li nga xamante ne mooy feebar bi, donte gëm na ko sax, mais musuñu ko gis en public mu sol masque, moom Donald Trump. Mu nekk image bi nga xamante ni personnalité yu bari def nañ ay tweet ngir saluer ñenn ñi, daan ñenn ñi sax wane seen njàqare ne yëf yi bett na leen, ndaxte kii di Donald Trump musuñu ko gis mu sol masque en public et c'était la première fois mu sol ko gannaaw bu muy dem ci benn hôpital militaire di seeti ñoo xamante ni dañu pare woon, dañ leen opéré woon ba pare. Moom Donald Trump, déclaration bi mu wax nag, moom dafa ni kuy dem ci hôpital wala kuy dem seeti malade actuellement ci situation yi ñu toll, da nga war a sol masque.
Effectivement Mamadou, Donald Trump kon ñëpp gis nañ ko sol na masque. Donc bu demee ba Donald Trump di sol masque, defe naa ne ñun ñëpp war nañu gën a conscient en tout cas ci li nga xamante ne moo di présence coronavirus dans le monde et dans notre pays. Mais man ci coronavirus bi laay des ba léegi, Mamadou. Xam nga États-Unis moom mooy dëkk des extrêmes. Lu nekk dinañ ko xalaat, lu nekk dina fa xew. Am na nag benn vidéo boo xamante ne c'est devenu très viral te je me suis dit il faut que ma partager ko gars yi ndax ñu mën a gis. Benn soirée la boo xamante ne États-Unis lañ koy organiser. Soirée bi nag nii la tëggee, c'est-à-dire ñi nga xamante ne amuñu coronavirus, ñoom ñoo fay daje ak ñi am coronavirus. Donc enjeu soirée bi mooy lan? Kan mooy nekk le premier infecté? Ki nga xamante ne mooy moom mooy nekk le premier infecté ci soirée boobu, moom mooy remporter gros lot bi. Gros lot bi nag ay xaalis.
Mais loolu challenge la quoi.
Challenge la, soirée la foofu États-Unis la xewee, ñu seetaan vidéo.
Yokk ci mel ni Floride.
Dafay wane surtout, Mamadou, inconscience jeunesse bi, parce que li ñu lay wax ci vidéo bi mooy que ne ce sont des jeunes qui viennent à la rencontre de ñi nga corona nga war a corona woo pour li nga xamante ne moo di remporter tombola bi. Donc loo xamante ne tamit dañ koy dénoncer. C'est vrai que États-Unis moom mooy le pays des extrêmes. Tu vas trouver quelque chose de super bien comme tu vas trouver quelque chose de moo xamante ne suñ la ko waxee rek da ngay upp sa gémmiñ ba tëj say bët.
Genre challenge bi kay moo yokk. Actuellement ñi ngi ci 3 millions de cas de Covid, ci nombre de décès ñi ngi ci 134 000 décès États-Unis. Genre challenge bi donc encouragé wuñu benn jeune fille. Nous au niveau de l'Afrique surtout, rawatina Sénégal, di wax ni feebar bi lu am la, bari na ci chaque jour ñu wan ñu leen ay nit ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, mais surtout ñi nga xamante ne dal na leen fii ci Sénégal. Donc dañu gën a respecter mesures barrières yi, nekk na lu am solo. Et je pense bien aussi am bari na ci réseaux sociaux yi ay initiative wala ay page Facebook yoo xam ne toujours ñu ngi gën di sensibiliser Sénégalais yi, surtout les jeunes, ci feebar bi di Covid.
Si lañ dëkk, Mamadou, si lañ dëkk te duñ si mus a jóg, muy ñun ñi nekk fii, muy ñeneen ak ñeneen. Donc corona bi du loo xamante ne ni dañ ko war a fàtte, te am na yoo exemple yoo xamante ne ce ne sont pas de bons exemples, ce ne sont pas des exemples à suivre. Donc Mamadou, rien que pour tëj page internationale bi, dafa am benn information boo xamante ne xëy na semaine passée waxuñu si, mais bëggoon naa ñu wax si tey, mu di kaawu Sibeth Ndiaye. Ndax xam ngeen ne Sibeth Ndiaye mooy sénégalaise boobu bi nga xamante ne moo nekkoon ci biir gouvernement Macron ba ñu defoon fi sax benn papier wala présenté kook yooyu.
Sénégalaise d'origine.
Sénégalaise d'origine, ba léegi rek sénégalaise la rek, sotti seeg def si la rek. Donc ñu yëgal ñu nekk Sibeth Ndiaye, elle avait quitté le gouvernement. Jusqu'à présent rien d'extraordinaire, parce que ku nekk am nga sa choix toog ci gouvernement am déet. Mais tey dañ ñu yëgal que ne li tax Sibeth Ndiaye décidé quitter gouvernement bi, li nga xamante ne ni mu di affaire de famille am, maanaam ses enfants ci la bokk. Ndax loolu nee na ñu ngi yëgal ne que ne dafa bëgg voir grandir ses enfants. Di poser waat rek la problématique bi nga xamante ne ñun femmes modernes yi moom la ñu jànkontoo.
Mais conviction personnelle la donc.
Conviction personnelle, mais ba léegi problématique la boo xamante ne mën nañ ko poser, Mamadou. Mu di la femme moderne face au choix de la famille et du travail. Parce que nee nañ Macron offrir na ko beneen poste de responsabilité boo xamante ne moo gën a kawe, mais elle a décidé, parce que xëy na am na nu doomam yi di réagir, gisatul nee na ay doomam, gisatul famille am, donc elle a fait le choix de la Famille. Benn affaire bu may teg la rek.
Choix dafa am solo ci dund. C'est à un certain moment da ngay toog moment yoo xam da ngay def choix. Te lu am solo la, surtout ci période bii nga xamante ni yar sa doom dafa jafe. Je pense bien que dañuy war a respecter choix am, surtout jamono yi.
Non, respecté nañ ko, mais la problématique que je pose actuellement, c'est ñun les femmes modernes qui travaillons et même temps devons gérer la famille. C'est ça qu'on pose.
Ay jàmbaar ngeen. Jàmbaar ngeen vraiment.
Yaa ngi dóor pilule.
Allier les deux, c'est
Bàyyi di dóor pilule bi.
toujours bien. En tout cas di encourager femmes yëpp. Vous êtes des femmes braves et fortes. Surtout ci moment bii nga xamante ni moment yi délicat la. Éducation, éduquer sa njaboot moom war na jaral parent bu ci nekk mu rey ci boppam, xar ci tànk tubéyam, surtout ci jamonoy internet beeg jamonoy réseaux sociaux yi.
Góor comme jigéen.
Du ñu jóg ci di ko wax, di leen gën di sensibiliser. Li xew ci internet bi bari na, internet géej la, wax na ko mairie sànq, nee na ñun ñu ngi ci ak suñu gaal, ñu ngi ci suñu gaal di jéem a.
Ñu ngi ci suñu gaal, te suñu gaal bi ñu jël nag dañuy dem léegi ba Instagram, ci koo xamante ne nii compte boo xamante ne xëy na daanaka ñëpp xam nañ ko, mu di Ficha Sénégal. Ficha Sénégal nag, yow li ñuy laajte mooy qui te peut, qui te peut, parce que li muy posté ak li muy commentaire ëpp na, ndax da ngay dugg sa yenn saa yi sa xol sax du neex, soo fa duggee xool commentaire yi wala xool post yi, da ngay reetaan ba sonn. Cas bi ñu leen indi nag dafay baax, day déstressé, day déstressé, loolu daf si baax.
Non, parfois aussi loolu baax na ci, ah, xaw a reetaan loolu nit ñi, parce que voilà, toujours gars yi dañuy xaw a stressé ak dund geeg nu muy métteeg yooyu.
Internet tamit c'est ça.
Parfois ñu gis benn commentaire boo xam dina xaw a reetaan loolu, te bari na ci ay sénégalais aussi yu koy def du.
Exactement. Waaw. Bien sûr, mais soo demee, soo fa demee, da ngay gis ne que ne c'est des milliers et des milliers de commentaires, donc da ngay xam ne que ne sénégalais dañ ko soxla. Parce que en dehors du fait que voilà, liggéey bi, famille bi et tout, tu as aussi besoin parfois de déstresser. Léegi nag moom cas bi ñu indil mooy cas Will Smith ak Jada Pinkett. Boobu tamit lëmbee na week-end bi, parce que xam nga ne ñoom ñaar benn couple la boo xamante ne ñu bëre dañ leen fan, ñu bëre dañ leen di suivre. Te dafa amoon fan yee passé benn rappeur bu ne moom dafa amoon liaison ak Jada. Léegi nag avec la permission de Will Smith, mu nekk benn genre ménage à trois.
Information bu doy waar, waaw.
Voilà, information bu doy waar. Léegi nag Ficha information boobu la jël, daal di ñu ko tegal, daal di ne segam Jada mi nga xamante ne nii moom moo sañ a trompé Will Smith, kon ñun ñii, yéen ñii sénégalais yi laay wax, kon fa ngeen jëm? Loolu la posé comme question.
Nekk na lu yéen di wane ni page yooyu dañ ko fay def pour parfois di jël ci yenn information yi, détourné ko wala jëf li nga xamante ni ngir fexe internet yi di xaw a reetaan, war a am benn humour bu neex, ndaxte internet du rek parfois information yi xaw a stressé, parfois ñu xaw a détente, wane ay image yu am solo. Te ci kanam ñun sax dañ leen proposer ay image yu neex. Balaa ñoo jeexal, li ci des bariwul. Mairie, lan moo la desee nii ñu jeexalee ko?
Man kay defe naa fu mu ne nii jeexal naa, xanaa rek ma daal di tàggoo, ndax bu ñu leen di tàggoo après si lañ leen di may vidéo du jour bi, ñu xaw a ñoom it déstressé, neexal seen xol tuuti. Donc di leen jox dig daje suba encore pour d'autres nouvelles si lu xew ci internet bi. Di remercier rek ñi nga xamante ne ñoo jaar ci solo bi, maanaam Lahat Gueye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar kanam gi ak yooyu, Mamadou.
Balaa vidéo du jour ñu tàggatoo, jox leen dig daje ba suba, wax na ko. Man ak Mairie ñu fas yéene accompagner ci waxtu bi jotee ñu du manière par exemple un peu détendue, ñu waxtaan ak yéen, wax leen, jox leen xibaar yi ci internet bi, partager ndaw yéen ay vidéo, mais surtout sensibiliser leen, éduquer leen, surtout gën leen a gindi ci yenn xibaar yi ba xam ndax wér na wala wérul. Dinañ ci ñëw ci yeneen i xibaar suba incha Allah, ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy li ci internet bi wala lu nekk ci biir internet bi. Mën ngeen ñu suivre ci Facebook, Twitter wala Instagram, wala ci email bi nga xam ne def nañ ko fi ngir seeni vidéo ñu partagé ko ak yéen ci sununet@gfm.sn. Avant cela ñu terminer ak li nga xamante ni mooy vidéo du jour, ñu bàyyi leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah.